Ilaha illallah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jot nañu ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jot ndigal ci Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ndigal tukkee ci Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké bu guy mbind, xalifa Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Tukkee ci soxna Awa Gaye bintu soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di fàttaliku ñibbisig maam Cheikh Ibrahima Fall ci dëkk bu sell ba di Touba. Li ni mel at bu jot lay doon ca Njaareem, quartier kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën ko miin ci quartier kër Cheikh Ibra Fall. Ca Njaareem lay xewee niki samedi 5 fan ci weeru mai atub 2018. Balaa ñoo dikk ci ñi ñuy woo ci bis bi, dañuy bàyyi sunu xarit, sunu jëwriñ Serigne Ibrahima Ndim mu dikk ak yéen ci soxna si, soxna su tedd si ñuy wooteel bis bi, di soxna Astou Fall, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall mi waral lépp.
Bis bi nga xamante ne bii nag moo ngi tax a tase fii tey, te surtout maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax bi, Soxna Awa Gaye di ko taxawee, muy ñibbisi maam Cheikh Ibrahima Fall fii fi Touba. Doon bis boo xam ne waaye gërëm bu tedd ba Soxna Aïssatou Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaari lislaam jooju nga xam ne Serigne Touba ko leewal boppam, tuddee ko ji Aïssatou. Waaye it Serigne Touba mooy ki ko daral baa ànd koog nag mboole ñi bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp, waaye teg ko ci ndigal kii fi nekkal Serigne Touba nag, ndax moom noonu rek la yoonu yor ko Cheikh Ibrahima Fall di doxee. Lépp lu ñuy jëf rek maa ngi koy wax day bàyyi ko ci Serigne Touba. Kon soxna si kon ndigal li jël na ko fa mu ko war a jëlee, waaye itam andi ko it fa nga xamante ne bi fa la waree, nga xam ne maam Cheikh Ibra foofee lañ ko mujj a gisee 3 fan ci weeru tam xarit tombe ak altine. Delloo siwaan nag bis boobu nga xam ne maam Cheikh Ibra demoon na ko fekk Serigne Touba, ànd ko ki bokkam, ànd ko ki taalibam, ànd ko ñëpp. Loolu la ñuy wootee. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Ndim ci leeral gu am solo googu ci soxna su tedd soosu, soxna Astou Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bisam baa ngi noonu, soxna Awa Gaye, soxna su tedd si dikku di si woo mboolem njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasoul gi, rawatina Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Modou Moussa Mbacké. Di si woo Serigne Abol Baraka moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Di si woo Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Waaye di si woo Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Abdoul Khadr Mbacké gi. Di ci woo Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Salihu Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Salihu Mbacké. Di si woo Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh moom Alhaji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou. Di ci woo Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi nga xamante ni mooy xalifaam. Di ci woo Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, di mbokki boppam, di wëllëreem, di sëriñam, di léppam. Di si woo it Serigne Abdoul Akram Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Di si woo Serigne Modou Habib Mbacké moom Serigne Abdou borom dër bi. Waaye it soxna si mu ngi si woo Serigne Moustapha Xasayit moom Serigne Abdou borom dër bi. Di si woo it Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké al mujahidul akbar. Waaye soxna si fàttewul benn yoon mbokki boppam yi yim bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di si tàmbali Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye toog jotaay ak Serigne Modou Moussa Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem njabootuk Serigne Modou Moussa Fall. Di si woo Serigne Amdi Modou Mbend ak mboolem njabootuk Serigne Modou Mbend Fall. Di ci woo Serigne Amdi Khady Fall ak mboolem njabootuk Cheikh Chérif Assane Fall. Di si woo Serigne Bassirou Fall Alquran ak mboolem njabootuk Serigne Mbacke Fall. Di si woo Serigne Abdou Rokhaya Fall ak mboolem njabootuk Serigne Momax Talla Fall. Di si woo Serigne Cheikh Ngounda Fall ak mboolem njabootuk Serigne Ngunda Fall. Di si woo Serigne Cheikh Fall Mbawor ak mboolem njabootuk Serigne Aliou Fall Mbawor. Di si woo Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Chakour Fall ak mboolem njabootuk Serigne Abdou Chakour Fall. Di si woo Serigne Talla Fall, Serigne Mox Talla Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak mboolem njabootuk Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Di si woo it Serigne Dame Salihu Fall ak mboolem njabootuk Serigne Salihu Fall ca Daaru Xafoor. Di si woo Serigne Amdi Ñang imam moom soxna Roqee Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njabootuk soxna Roqee Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Awa Gaye di si woo soxna Rama Mbay moom soxna maam Ummi Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di si woo it Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall.
Di ci woo Serigne Cheikh Ndigal Fall moom Serigne Cheikh Fall bàyyib góor. Soxna si bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn ci bis bu tedd bii ñuy fàttaliku ñibbisig maam Cheikh Ibrahima Fall ca dëkk bu sell ba di Touba, di nag ca Njaareem, quartier Kër Cheikh, 5 fan si weeru mai. Laataa ñu siy sori, dañuy jox kàddu gi soxna Adama Seck mi nga xamante ni léppi soxna Awa Gaye la.
Ñu fas yéene dugg ci bis bu tedd bi nga xam ne soxna Astou Fall, soxna Awa Gaye mu soxna Astou Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall di liggéeyal maam Cheikh Fall ci njaareem. Yàgg na koo def nag Gaye Balla, yàlla na ko yàlla gën a jàppaleel, gën koo dooleel ci barkeb maamam. Loolu la ñuy ñaan, di woo nag ñépp nag ca njaareem. Ñi ngi woo waa Ndakaarook waa Tuubaak waa njaareem, daayira yépp nan ko daan defee rek nan ko koy defee ba tey. Waaw, soxna Awa Gaye mi ngi woo ñépp, ndax dara ñoru ko ci àddina, maam Cheikh Fall rek a ko ñor, bisu maam Cheikh Fall rek a ko ñor. Kon nag woo na ñépp, bàyyiwuñu kenn, na ñépp ñëw ci bis boobu, ndax bis bi kat ku fa taxaw sa aajo faju, ku fa taxaw rek sa aajo faju. Kon na ñépp ñëw, lu waay jàpp na nga ko bàyyi te ñëw ci bisu maam Cheikh, bisu maam Cheikh Fall bi. Ndax soxna Awa Gaye amul lu dul maam Cheikh, ñu it amuñu lu dul maam Cheikh Fall, mooy sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu mu liggéey ci Cheikh Fall la ko def, lu mu am ci maam Cheikh Fall la ko def. Kon nag nan leen boole sunu dooleeg lu nu am ak lu nu amul lépp dem njaareem fekk ji bis boobu.
Nun danoo fàttaliku rek gis fu Seex Ibra Faal tegoon tànkam mu teg fa tànkam, lu Seex Ibra Faal bëggoon mu bëgg ko, lu Seex Ibra Faal bañoon mu bañ loolee. Lu mu am rek ci yoonu kër Sëñ Touba ak Seex Ibra Faal la ko jëme. Bàyyi ko fit, yal na yàlla woyofal tooy suuf ci kawam te yàlla taas nu ci barkeem, yokk ay leeram. Doomam ju baax ji tubaarkàlla macha Allah, fa yaayam tegoon tànkam mu teg fa tànkam. Bis bii mu di ko woote ci njaareem, wax ji du gudd, waaye ku yaakaar Seex Ibra Faal, ku xam ne yow Seex Ibra Faal loo am ci Sëñ Touba moo la ko may, muy Siin, muy Saalum, muy Kajoor, muy Bawol, muy Ndar ga nga xamante ni dafa la defale woon jaloore ya, foofu waaye yor daayira maam Seex Ibra Faal na nga wusi soxna Awa Gaye njaareem kër Seex ca Màkka looy looy googee. Ndax nun kat amuñu dul Seex Ibra, mooy sunu buntit ci Sëriñ Touba, lu nu ku ci jariñu rek moo tax nga jariñu ñun nag Sëriñ Touba Seex Ibra rek anu ñor ak liggéeyam. Soxna Awa Gaye nag yàlla na nga fi yàgg te wér, ku ni amin yàlla na nga fi yàgg te wér.
Kon soxna Awa Gaye moom soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall woo na fu daayira nekk si biir réew mi ak si biti réew, rawatina daayira yi mu bokkal pas-pas di liggéey ak ñoom ci maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk di liggéey ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu si mel ni ca Njaareem, daayira bi fa nekk di daayira maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk ca Njaareem, ca soxna Nen Thiam jiite ko. Daayira bu nekk ci dëkk bu sell ba di Touba te soxna Fama Cissé jiite ko. Ca Louga soxna Mbayta Mbeng, waaye te daayira Lamp bu mag bu soxna Mbenkan, soxna sang leen si woo. Di si woo it Serigne Babacar Diouf ca Thiaroye Azur. Waaye soxna si fàttewul wëllëreem, taalibeem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ca fare ca biti réew, fu si mel ni sa France soxna Ndey Fall ca Paris, soxna Kiné Ndiaye ca Paris, soxna Fatou Ndiaye ca Paris. Soxna si mu ngi leen di yëgal bésu maam Cheikh Ibrahima Fall bii. Boo demee ba Belgique mu ngi koy yëgal soxna Adama Seck di jàmbaaruk maam Cheikh Ibrahima Fall. Ca États-Unis mu ngi koy yëgal Serigne Cheikh Mbaye ak soxnaam di soxna Ndey Mbow, di ko yëgal Serigne El Hadji Bey ak soxnaam di soxna Fatou Tall. Waaye it fàttewul benn yoon ca Italie soxna Ndiolé Ndiaye, ca Gabon murit yi fa nekk di ñi ŋànk daayira Baye Fall bi. Soxna Awa Gaye fàttewul jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk ca Gabon, ku si mel ni soxna Adama Thiam ca Port-Gentil, Serigne Mor Mané Diop ca Port-Gentil, Serigne Kallam Ña ca Libreville, waaye it Serigne Pape Ndoye ak Serigne Cheikh Mbeng ca Libreville. Soxna sang si woo kon mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe.
Damay fàttali rek bés bi, surtout waa Sicap Mbao, di leen fàttali ne le 21 samedi la ci Diourbel. Départ yi ca daara ja la Sicap Mbao, da siège Miftaahu Nasri numéro 502. Inscription yi kër Soxna Xadiloo la, jàmm gën Sicap Mbao. Di leen soññ ci teel a ñëw bi, na ñëpp teel a ñëw. Départ bi 6 heures du matin la, daa siège Miftaahu Nasri Sicap Mbao numéro 502. Inscription yi ci Soxna Xadiloo la. Ñuy woo ñëpp di leen ko fàttali nag, ndax Soxna Awa Gaye day kenn ci ñun ci daayira Miftaahu Nasri Sicap Mbao.
Sicap Mbao ku ko xamul tam dégg nga turam, ndax kóllëre gu ñu am ak moom ak téye gu mu téye daayira bi. Ñuy ñaan na képp kuy murit ak ku dul murit, kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah rek, woo nañ la ci bis soxna Awa Gaye bii, ndax suñu bés la boo xam ne suñu calendrier la bokk, bokkuñu ko kenn. Képp ku fonk Miftaahu Nasri, oo nañ la Jurbel le 5 mai Kër Cheikh. Ñu ngi woo ñëpp, fàttewuñu kenn.
Billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sama maam Cheikh Rafal, jërëjëf maam Cheikh Rafal, jërëjëf maam Cheikh Rafal. Ben ko fexee daaw fekke ko ba ren ji, yal na ko fekke at yu bari, ak ku dégg sunu kàddu ak ku ko fekke, ci barkeb Serigne Touba, ci doole sama maam Cheikh Rafal babur muy diin. Wax bi nag du sori, jëkk ci Cheikh Rafal la, mujj ci Cheikh Rafal, tëj ci Cheikh Rafal. Ku ñëw bis booba daal damay sa aajo dana faju, loo fi doon Cheikh Rafal dana ko faj. Ku dib taalibe rek te dib jullit bi sonal, boo fa taxawee sa aju faju na. Loolu ñaan naa ko Cheikh Rafal. Ku fa taxawoon daaw nag it danga ko fekki déwén, ku fa taxawoon ren ji da nga teewaat déwén te kenn du manqué ci barkeb Cheikh Rafal. Liggéey bi Cheikh Rafal di séddale jaam ñi nag, foofu lañu koy séddale, muy yiw yi ak teraanga ak wërsëg ak aaju faju ak loo ñaan suñu borom nangu ko. Yal na ko Yàlla fekke loo ci barke maam Cheikh Rafal. Jërë ngeen jëf.
Bisu maam Cheikh Ibrahima Fall baa ngi bi soxna Awa Gaye, jàmbaar lool, di jàmbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall, di wooteel soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ca quartier kër Cheikh Ibrahima Fall ca Njaareem, niki 5 fan si weeru mai bii ñu dëgmal. Xam ngeen nag programme bi ci suba teel gi, lu ko jiitu sax lay tàmbali. Programme bi buñ ne suba la màggal gi, xam ngeen ni bernde yi nga xamante ni dina ko yóbbul ay kilifaam, ay sëriñam, ay jëwriñam ci yoon wi. Loolu yëpp incha allah mbokk yi na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Waaye bu ñu xëyee ci samedi gi, li ñuy tàmbalee mooy jàng alquranul karim. Bu 7 heures jotee danañ fa jàng alquranul karim. Donte njàngum alquran gi door na, waaye te bis boobu ca suba gi dinañ ko gën a yaatal incha allah, ànd seeg waa daaray Kaamil bu sëriñ Mor Mbay Cissé, ñëpp xam leen, waa daara Cheikh Ibrahima Fall ak waa daara Medina bu Diourbel, ñoo ñëpp ñu ngi leen si woo bu baax a baax. Xam ngeen ni ñooy jiite wàllum njàngum alquran gi. Bu mi di jotee, waxtaan si maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu xéwloo ba noppi, njàngum xasaayit bi ci lay tàmbali ba waxtu cérémonie officielle bi di 17h. Ñu si woo mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe. Xam ngeen ni waxtaan si maam Cheikh Ibrahima Fall dinañ si ànd ak Serigne Ibrahima Ndiim mi ñëpp xam, moom Baye Daouda Ndiim, di sëtu maar Mam Mor Ndiim mi ñëpp xam ca Njaareem. Waaye nag guddi gi Serigne Modou Aïda Fall Baye Fall moo koy fanaane incha allah zikrullah, ñu fanaane ko ba bët set, bu ko kenn wuutee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.